Sunu ay vidéo dangeen di abonné fii ci seen chaîne YouTube, ngeen bës cloche bi, bokk ci programme bi national, international.
Fa awxa ila abdihi ma awxa. Foofu la coow lépp ne. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko mas ci ab, moo ko mas a am cib jaam, ab jaam amaatu ko. Lu ne nag mën nañ la ko wax, yonent sàngam day wax ak Yàlla ak yonent sàngam day kii Yàlla ak, waaye Yàlla recevoir la audience. Moo tax jullit am na lu jafe. Taaya foofu la ko yonent bi jële. Taaya bii ñuy taaye ci julli, Seydina Muhammad foofu la ko jële. Ndax noonu la nuyoo, Yàlla tontu ko noonu. Waaye foofu raglu na raglu goo xam ne gi ba mu fa àggee, sunu borom baatu Seydina Muhammad, Seydina Aboubacar Sadiq la doon wax ak yonent bi ngir mu ñeme fa. Ndax foofa fe dara lu fa nuroog àdduna amul, dara lu nit mas a teg bëtit lu lay nuroog loola la fa yonent bi demoon amul fii ci àdduna. Moo tax sunu borom bëgg mu ñeme, mu daal di jël baatu Aboubacar Sadiq, attahiyatullahi attayibatullahi attayibatu salawatu lillahi. Xam nga loolu yonent bee ko wax. Sunu borom ne ko asalaamu aleyka ayyuhan nabiyu wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yonent bi àggale taaye. Loolu moom rek ko mas a am, jàkkaarloog boromam di wax ak moom, jege ko jege gu toll noonu, laylan lil xurbi, loolu la Sëñ Tuubaa wax ma al baraay, jege ko jege gu toll noonu moom rek ko mas a am. Waaye nag dellu si gi laa ne nett lu ñu ko loolu moom benn téere waxagu ko, te xanaa ay boromi xel lañu. Dellu si googu daa am kuñ ko waccaloon, daa am kuñ ko waccaloon, daa am lu taxoon kenn nettali ko ci benn téere. Dellu si googu nag loolu lu fi suñ borom waccoon la, nitu Yàlla yi di ko xëccoo. Ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamoon ngeen ne ci rajab la jóge ci aalamu larwaax ñëw ci nit ñi. Am na loolu kenn du ko tudd ci moom ndax suñuy teggin mayuñu ko. Waaye bi muy formé wu nekk nit, guddi googu bésu guddi rajab la, ci rajab la, rajab la jóge ci aalamu larwaax ñëw ci aalamu nit ñi. Ñi def ko li ñuy def nit ñi, maanaam mu jaar fi nit ñi jaar. Guddi googu la sosu ci li gën a gàtt. Maa ngi koy jéggalu sax waxin wi ndax dama bëgg rek ngeen comprendre li may wax, waaye du ñàkk teggin. Guddi googu la sosu ci rajab bi nga gis ni. Moo tax yonent bi ne rajab shahrullahi, nee na rajab mooy weeru Yàlla de. Gis nga Alaaji Malik Si sax bind na ko, nee na xalla durru fi rajabin sumal munaadi yunaadi musmahil fahim. Dégg nga mu wax ko. Nee na o jamaa bi gën ci jamaa yi rajab la jóge ca kattanu sun borom ñëw ci nit ñi. Kon rajab am na doole de gaa yi. Yonent bi ci la kii. Léegi nag Sëriñ Tuubaa nag daal di fexe nag ba Kazu Rajab jooju, ale bi, Isra bi ak Mihraj la ñu nettali. Moom nag mu fexe ba sun borom may ko ci retour yonent bi, ci la Cheikh Mouhamadul Fadal moom it laxasaay ci sun borom jëm si ci ñun. Waaw, kooku borom cër la. Ndax loolu leneen la. Sëñ Tuubaa ama hal sasin 1338 la ko sun borom digoon ne ko di nga am sëñ Fàllu. Mu daal di bind xasida gi, ndax looloo gën a wóor. Mu ne rajabu ama hal sasin, daal di tënkaat ci xasida gi ne rajabu hal sasin aslaha kulliyati. 1338 moom laa doon calculer la gaa yi, muy 1879. Nee ma sul ci la ma sun borom xamaloon ne jox naa la ci la rajab loo xam ne bu ñëwee dana yëwinal sa lépp, yow sa dara dootul yàqu. Muy sëñ Fallou nee na xaar naa ko juróom-ñaari at, 7 ans. Moo tax mu ne rajabu xalsasin aslaha kulliyati. Gis nga xasida gi ni mu ko tàmbalee: rabbu sama wala radillahu qad an wala ilaha illa allahu jasaau rabbi wa ajrul muntaxa saaxaa li xayri jihati maa yutaqa barakatul kitaabi wal xadis xaadat liya taawilu za taxdiisi. Lii lépp nee na Sun borom xamal na ma ko ci sëñ Fallou, te dinaa wax way yi 7 at ne sëñ Fallou soog a feeñ ci sama biir. Waaw, dama bëgg rek ñu xam ne ñu maanaam doonuñu ñoo xam ne dañuy féete koo xamante ni dañ ciy jublu rek li ko sëñ Touba meññ, maanaam lim nu andil dañ ko ameel bor. Sëñ Fallou boo gisee kër goo dem fekk fa turandoom, koo gis moom lay tuddoo, ñëpp ko bëgg, kenn bañu ko, ñëppay faju aju ci moom, dañ ko ameel bor. Maanaam dafa am lu nu sëñ Touba, lu nu suñ borom defal ci sëñ Touba te moom la doon xaar. Ku toll ni Sëriñ Touba nag lu mu doon xaar, dégg ngeen ba tey ñu wax leen ko, waaye dañ leen ko daaw leerale ni. Waaw, jërëjëf, jërëjëf. Mu ne rajabu halsasin aslaha kulliyati, nee na rabbu sama wala radillahu qat an wala ilaha illa allahu. Nee na baatu rajabu halsasin raagi, maa ngi leen ci xamal ne Yàlla moo moom asamaan, moom suuf, lépp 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 ci dogalam lay dox te amul benn buur bu dul Yàlla. Mu ne waaye nag ci laa amee jasaa'u rabbi wa jasaa'ul muntaxa, mooy jiinu rajab bi. Mu ne bis ni ki tey wóor na ma ne am naa jasaa'u rabbi, sama ngërëmal borom, wa jasaa'ul muntaxa, saaxaali xayri jihati maa yuttaxa, lépp loo xam ne du ragal Yàlla, du Yàlla, du ngërëmal Yàlla, nee na sama borom xamal na ma bis ni ki tey. Te loolu sëñ Fallou ñëwagul de, bu leen jàpp ne lim ñëw la, dama ne 7 at lu jiitu muy ñëw la woy woy yi. Mu ne xadisul aalamiina, xadisu xayral aalamiina fasara. Danaa leen wax tamit addis, addisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañ ne amul benn addis, te addis yi ahadis yi bari nañ de, te sëñ Tuubaa nee na keroog la ko sun borom def benn dank, addis yi wir yëpp mu teg ko sama loxo, yi wirul yëpp mu xamal ma ko. Moo tax sëñ Fallou saa boo masaan ñëw addis boo tudd booy tàmbali mu koy àggale. Xamoon ngeen ne addis yonent bi yëpp yëpp la mokkaloon, xamoon ngeen loolu. Alxuraan moom ak guma ci, waaye addis yonent bi addis boo masa wax sëñ Fallou mokkal na ko te du ko gis. Loolu nag dañ koo gisagul, gis nañ ko mokkal addis yu bari, waaye addis yu bari nañ de, waaye addis bu mu la wax dalay wax isnaad bi, wax la fi mu jaar, wax la ndax addis bu daif la, wax la ndax bu baax la wala déet. Tey sëñ Tuubaa nee na keroog la ma ko sama borom jox xadisu xayril alamina fasara liyal kitaabi wa umuri yasara. Sëñ Tuubaa nee na keroog laa xam ne sikki sàkka ak ñaan Yàlla mu dima ko delloo, ak nee na bañante ak dawante, nee na keroog la ma sama borom xamal ne mujjug jamono muy ëpp ci nit ñi, waaye sa waa kër duñ ci bokk. Te nee na ci rajab la ma ko maye de, muy lii nu nekkee nii. Kon sëñ Fallu ñëpp ko amel bor. Mu ne sarra rasulullahi sallallahu alayhi ma ubdi bihi ulaahu. Nee na keroog yonent bi big na mbig moo xamante ne bi ci weeru rajabu halsasin, nee ma lépp loo soxla ci sayir ak ci baatin sunu borom jox na la ko. Xasida googu continuer ndax buñ ko toppee day gudd, waaye dem na ba ci biir mu ne yaquduli ilal jinaanillahu bushara laa ilaha illa allahu aslaha kulliyati ya, kulliyati ya ñoon la jeexe. Yàlla womat na ma ba àjjana man Sëriñ Tuuba, waaye ma ànd ak mbégum laa ilaha illa allah. Moo tax Cheikh Ibra Fall du nit. Cheikh Ibra Fall bi mu xamee ne mbégum laa ilaha illa allah la Sëriñ Tuuba di àndal àdduna ak alaaxira, la ko def muy mbiram rek, tàmbalee ci yem ci moom. Alxuraan wax ne subhaana lazi asra bi abdihi. Subhaana tudd naa sellu lisi ka nga xam ne asra moo rañaane bi abdihi cëb jaamam. Bi abdihi baat bu doy waar la. Baat boobu Sëñ Tuubaa da koy andi lu bari ci xaside yi. Su ko waxee nag ko mel ni man danaan lu tax Sëñ Tuubaa naa inni abdun xadimun, man jaam laa buy liggéeyal Yàlla. Jaam, baatu jaam bi lu tax mu di ko wax fu mu toll? Jaam boobu daa bokk ak jaam yi. Xaqiqatul abdi lay wax. Dégg nga ko boo demee ci muxaddamatul xidma, Dane xaqiqatul abdi wa xaqiqatul xadim. Xaqiqatul abdi nag, jaam bi muy wax, boo ko bëggee xam, mooy jaam bi àgg fii ba mën a àgg fii sunu borom. Bi abdihi boo ko addadee 83 la lay jox. Subhaana li si asra bi abdihi 83 la lay jox, mooy dund sëñ Fallou. Sëñ Fallou 83 at la dund. Baatu bi abdihi ji la lay wan ne dellu si gi moom la, moom sëñ Fallou. Mooy bi abdihi ji boo ko addadee nii da lay jox dundam. Li tax sun borom boole kook na am mu ami tamit suuratu Yaasin, sëñ Tuubaa nee na li kulli abdin min kitaabillahi suuratuhu. Sëñ Tuubaa moo ñàkk morom. Nee na jaam ñëpp, xam nga li muy wax ci alxuraan, ñun ñoo ngi jàng alxuraan di taral Yaasin wal xuraan, waaw gars yi tàllal leen àgg na. Man leen loolu bu taxee ngeen defe ne yéen ak sëñ Tuubaa yem ci alxuraan juum ngeen. Ndax sëñ Tuubaa dana li kulli abdin min kitaabillahi suuratuhu. Yéen jaam ñi maa ngi leen di yëgal ne alxuraan yéen a ngi koy jàng, waaye nag jaam bu ne am na saaram ci alxuraan. Ñu ne ko luy loolu, mu ne ni aaya yi toll noonu ngay dund. Waaw léegi maa ngi leen di laaj loolu ku ko wax loo ci war a teg? Ah sëñ Modou Gueye, loolu ku ko wax bind ko ci sa xalima nekk li kulli abdin min kitaabillahi suuratuhu, ku ne am nga saw saar ci alxuraan, boo bëggee ñu gëm ko loo ci war a teg? Ah wax saw saar, bu ko defee yaa ngi dund. Boo dundul loolu ñu xam ne kat waaw, waaye man nangam lay dund. Daan ne li kulli abdin min kitaabillahi suuratuhu wa suurati min kitaabillahi tanzilu. Man nag sama saar mooy suuratu zumar. Xëy mim tanzilu kitaab gi mu tàmbalee moo tax mu ne tanzilu, daa mën a woy. Sëñ Fallu it da daan wax waaw sëñ Mat Saxir Mbay boo gisee ma bëgg ko maa ngi moom suuratu Yaasin rek. Ñu naan waaw lu muy wax noonu. Sëñ Murtaa it Yaasin la dund. Moo tax sëñ Tuubaa doomam yi ñun mënuñu leen a yemale kenn. Dañ leen a codé ci turi sa borom yi, codé leen ci événement sa borom yi gën, codé leen ci mbiri sa borom yi gën. Ñooñu mënuñoo yem ak kenn. Ñun addu idolâtrie yëkkatiw ñu leen di leen màggal ni par chauvinisme, déedéet, na ko nit ñi xam, déedéet. Ñun doomi sëñ Tuubaa yi ñuy kii lañ doon tokkamte ko ci yàlla bëgg ko am ñoom la. Ñu am tawféexu ñun loola ak si ñun ñu di ko jariñoo muy sunu cër. Loolu tax ñu leen di màggal, waaye màggal ñu leen ngir bëgg toppe ak ñàkk wir. Te loolu la ñu bari foog. Sëñ Fallou li tax ñu di ko màggal, oto boo gis fotom lañ ciy def, ku jaxle moom ngay woo. Ñi koy tudde doom ba gis nga li tax ngërëmal yàlla am solo mooy sëñ Fallou ñi ko tudde doom ñëpp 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 xamuñu daa ñuulam daa xees, ci photo rek lañ koy gisee. Te li ci doy waar mooy ci biir kër Serigne Touba ñi ko ci ëpp sax luñ koy tudde doom waa kër sëñ Fallou nee nañu ñooñ duñu waa kër sëñ Fallou. Waaw, maanaam jébbaluñu directement ci waa kër sëñ Fallou. Ñi ko gën a bëgg waa kër sëñ Fallou ñoo ma ko wax ci suuf ne ma ñi gën a bëgg sëñ Fallou sax mooy ñi jébbaluwul ci waa këram. Ñoom xam nañ loolu. Loolu may sama borom la. Te waxoon naa leen ne leen daana wax baat yoo xamante ni moom rek ko ñemee wax de, jàmm fekk jëkk ci mujj ci. Waaye maay sëñ Bamba waay, xam nga yaay sëñ Bamba ngeen di dégg, waaye maay sëñ Bamba. Ba mu yàgg mu ne maay Sénégal sax ah, xam nga loolu da ko wax ñëpp dégg ko, amul lu ñuy nettali kenn. Maay Sénégal, maay sëñ Bamba waay. Loolu nag li ko ko may du ay waxi caaxaan. Moo tax nag al isra wal mihraj loolu la sunu borom dogal ci sëriñ Falilu may ko ko. Bim ñëwee nag doon koo xamante ne kii warees na ci dundam ñu ci barkeelu bu baax a baax a baax. Rajab am na xasida gu ñuy wax shahru rajabu shahru lakram, mu ngi ko tàmbale raditu an rabbi wa rabbi radin an fil ashhuri bil ahraadi. Wayaat na it geneen xasida tudde ko. Moo tax sëñ bi ñun lu ñu bëgg tey nañ ko ñaan. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na rajab ju tàmbaleeg àllarba yombul. Ah déet, yombul, affaire la. Xasida gaa ngi ma tiim yow ma arbu a i rajab, mu ngi nii ma tiim. Nee na ba su kasu rajab bu tombeek àllarba, nee na affaire la de. Moo tax sëñ Abu mi yàlla na fi yàgg te wér, nu yàgg ci ginnaawam, am nag jagle de. Yow ma arbu a i rajab da ko woy def ko xasida ne yuusuli li rabbil jamilil baaxi maa xaaba an akabiri subaaxi. Yàggale jël ne yuusul li yuusilu li, am na ku ma àggale de ba ma àgg sëx rëkk sëx rëkk te jot naa ci. Ñu ne ko loo jot? Mu ne xaaral ma wax leen ki ma ko jox. Al rabbu al jamilu al baaxi. Rabbu jamilu baaxi, xam ngeen mooy lan? Rabbu mooy Yàlla, jamil mooy Yàlla, baaxi mooy Yàlla. Rabb mooy ki nu moom, jamilu mooy ko rafet, baaxi mooy ki fi sax ba faw. Nee na loolu mooy rajab, raawu rabbu ak jiinu jamil ak baawu baaxi. Sëñ Tuubaa dafa àgg ci Yàlla foo xam ne xam na ne lépp Yàlla la, loo tudd rek mu génn ci Yàlla. Weer yi gis nga ko, weer wu nekk su koy woy da lay génneel araf yi composé weer yi, wax la yan turi Yàlla la. Moo tax mu ne rajab mooy rabb ak jamilu ak baax yi. Ñu ne ko lum la jox nag ci bisu àllarba ci rajab, lum la ci jox? Mu ne maa xaaba an akaabiri subaax. Yéen ñi jiitu ci Yàlla, yéen ñëpp laay waxal, ak subaax akaabir, yéen ñu mag ñi, li ma Yàlla jox ci bésu àllarba ci rajab, yéen buñ leen ko doon wax sax xamu leen ndax am na, yéen nitu Yàlla yi. Loolu dépassé na leen, bokkul sax ci seen vocabulaire. Maa li sëñ Sambay mu baax ma, Yàlla na Yàlla yokk leeram, naan am na wàllu yoo xam ne xam nañ xam-xam yoo xam ne turi xam-xam yi sax yeneen wàllu yu xamuñu ko bay xam-xam-xam bi. Sëñ Tuubaa nee na yuusilu li Rabbul jamilul baaxi maa xaaba an akaabiri subaaxi, génnewu ma ci kenn. Ñu mag ñi raw ci Yàlla, li ma Yàlla jox ci rajab, ñoom kenn ku ci nekk xamoo sax nu mu tëdd ba di ko am. Mu delluwaat waaw yow ma ji, mu ne waajahanil baaxil jamilu rabbu bi ma bihi intaha li xeyri sabbu. Nee na tamit Yàlla moo mu tudd ñetti baat yooyu, gis nga rajab bi la wëlbati, nu ma la ko jëkka waxoon, Rabbul jamilul baaxi, mu ne la baaxil jamilu rabb, waajahani baaxi jamilu rabb, da ko wëlbatiwaat, tàmbalewaat ko ci baa bi, way jiin ji way raaji, daal di ne xam ngeen lu tax ma wëlbati ko? Wëlbati laay bañ mu dal leen, sabbu laay bañ mu dal leen, Yàlla defal leen dara ba noppi rékkiwaat ko ngeen doon ay xott di dox. Man lu ma defar du fi dafiy ne ba bis penc. Waaw. Nee na loolu kenn man du am ci man, ma defar nit ba mu yàgg ñu naan kooku kat léegi dootul dara. Nee na ci rajab àllarba, bisu rajab bi, nee la sama ko jox, sama borom joxe. Ñu ne ko dollil, mu ne malaka ni lakramu fil fardi rajab tamlika man minhu yafi xayru ajabi. Xayru ajab nag mooy sëñ Fàllu. Nee na am na lu ma Yàlla moom loo ci rajab, ci weeru rajab wii. Ñu ne ko lan la? Mu ne moom la goo xamante ni gii kiimaan gi gën a doon kiimaan ci Yàlla, keroog la ma ko Yàlla jox ci àllarba ci rajab. Buñ ko toppee xasida gi day gudd lool, waaye nañ sant Yàlla ci bisu àllarba yi ñu fekke ci rajab ji. Mu woyaat geneen xasida tudde ko Mu tudde ko yumnu kasi shahrika rajab. Nee na xéewalu kazu rajab. Dégg nga ni mu dugalee shahrika ci diggante bi, yumnu kasi shahrika rajab. Nee na xéewalu sahru kasu rajab, xéewal gi ci boppam li ci Yàlla nëbb yëpp jox na ma ko, ak xasida la ko woy ni. Delluwaat way Ahmadu al musra bihi, Ahmadu mi nga xam ne moo riñaan ci kasu rajab. Xasida la yim ci wax yëpp moom buñ ko toppee du kii. Léegi li lay won ne nag kasu rajab moom lañ ko jox nag, mu woy geneen xasida tudde ko jaadal lana bi kasi rajabi. Noonu la xasida gi tudd. Yàlla te tabe na ñeel ma ci yëkkati kasu rajab ne ma yaa ko moom.
Moo tax fi ne àdduna bépp ngi yëngatu di riir. Amul benn continent buñ dul màggale tey guddik sëñ Fallou gi, amul. Nee na Kazu Rajab Yàllaa ko yëkkati jox ma ko, xasida gaa ngi nii: jasa osil arsil azimi wa jasa xayril wara li xaada waxdan in jasa ilaya xaada allahu bishran ahmada kulla ana in wa azan fa xamuda daa midaadi wa xilaamil yawma li shukri xawsi maa yafuuqu sawma. Waaw, nee na jàmm Yàlla gis ngeen la misla lahu asiyaamu koor. Nee na amul lu ko kawe ci jaamu Yàlla yi, te nee na ci Kazu Rajab la ma Yàlla ne jox naa la lu kawe koor. Ñu ne ko ak lan? Mu ne lii xaada rabbi muhjilal xiyaami wa muhjilal jihaadi wa siyaami. Sëñ Tuubaa du morom de, buñ ko tëkkaleeg yi fi weesu. Sëñ Moustapha Saliou Yàlla na yàgg te wér. Nee na sëñ Tuubaa kenn du ko natt ca ya nga xamoon. Nee na lii xaada rabbi muhjilal xiyaami, taxaw leen guddi ba faatu, waaye li ma yor a gën a gaaw loolu. Naafila li muy baax baax, waxul ne da ko tere kenn, waaye dalaa bëgg a wax ne naafila guddi boo taxoon guddi ba juddi ba bërset, yor naa lu kawe loolu. Lii xaada rabbi muhjilal xiyaami, ñu ne ko ak lan? Mu ne wa muhjilal jihaadi. Jihaad ci yoonu Yàlla lu mu rii rii maa yor li ko ëpp doole. Ñu ne ko ak lan? Mu ne wa siyaami. Kon nag loolu tam buñ ko toppee du kii. Mu woyaat geneen xasida tudde ko Kazu Rajab. Kazu Rajab nag daf ñu ci, waaleykum salaam, jërëjëf. Kazu Rajab nag daf ñu ci dénk. Kazu Rajab keef gi mu ne ku fiitum laza fasaari on ila shukri lazi ladayhi afdalul ila. Lii rek sëñ bi doy na rek. Mu ne keefu Kazu Rajab gi xam nga nu ma leen ko defal, ku fiitum laza, yéen ñi ma yaakaar du ngeen gis loru àdduna ak alaaxira, mucc ngeen, c'est fini. Kon nag dama leen di digal fasaari on ila shukri lazi ladayhi afdalul ila. Yéen sant sax leen ci di sant Yàlla rek sama waa kër. Nee na mooy keefu Kazu Rajab gi. Ñu ne ko kazu gi ji racine gi noonu ko defal, mu ne zaadakumullahu taala raxada. Yéen sama waa kër, yéen laay waxal, yéen moom mbég mu ngeen dootul tàggool, Yàlla defal na leen ko yóbbal, moom ngeen di dajal ëllëg. Kallam si wal yow mi bi ad bi am nin waxada, di ngeen ko am fii démb it fàggul naa leen ko, te bu ëllëgee di ngeen dajeeg moom. Moom la tënke Kazu Rajab. Loolu rek doy naa wax relation Sëñ Tuuba ak Kazu Rajab. Waaw góor, sëñ Abdou Khadir Bousso nag dafa waxoon ne dañ ko laaj sëñ Fallu. Bu ko defee woy yi boo ko déggee rek ci ngay xamee ne nit mbokk ma boo xam sëñ Fallu la. Mu ne fa zal xalifatu allazi nuumi ilayhi laaxat maxailu najabati alayhi. Mu ne xalifa bii ma leen di bëgg a wax muy sëñ Fallu, mu ne nuumi ilayhi, nee na mboolem xéewal yi nga yaakaar àdduna ak alaaxira ci loo xam ak ci loo xamul mi ngeeg sunu waa ji. Nee na sëñ Fallu moom lenn lu nit di wut teggi ko ab dafa koy def. Ne tàmbaleel ci moom yem ci moom, loo bëgg ma ngi ci biiram. Mu ne dahra sibaahu fiihi ahrasa sana. Déggal loolu. Sëñ Abdou Khadir Bousso nee na ba muy gone ci saayir sunuy nopp, nee na la tagg yépp matoon ci moom. Ñu ne ko lu tax? Mu ne wa yarsaxul ina bi ma xawal ina, ndab li li mu def rek lay saf, te sëñ Bamba rek la ëmb. Nee na moo tax saful lenn lu dul sëñ Tuubaa. Nee na ndabal sëñ Fallu boo ko ñemee sëñ Fall sëñ Tuubaa rek lay saf, lenn newu ci. Xat xaala xabla aqdihi isaarahu yukrima kulla zairin xat zaarahu. Nee na booba dalagul jàng sax, waaye nee na sëñ Fallu li mu gën a mën mooy teral nit. Nee na booba alal ji bariwul, jàngagul, xamagul dara, waaye nee na bu nit masaan ñëw ba jox ko loxo danaan tip tip wàcc la fa. Xam nga lu muy wëree lu mu la terale. Nee na maanaam nee na sëñ Abdou Khadir Bousso nee na maanaam xam gi mu xam ni Yàlla terale nit, nee mu du ko dundee noonu, nee na moo yombul ci keneen. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mas na ko wax, waaye daa ñëw nuyu ko mandi lool, xam naa am njaayeen la, mandi lool ba yëf yi xeeñ na. Xam nga am na mandite yu ëpp yoo xam ne Moom day mujj fi nga ne kenn dootul am sago. Mu ñëw wax sëñ Cheikh soxlaam, sëñ Cheikh yëkkati enveloppe bu mag jox ko. Kem dendal raam ba ci moom ne ko yëgoo ne daa mànde, mu ne ko waaye nit la. Mu ne ko waaw, mu ne ko loolu rek laa soxla, man nit rek laa soxla. Teraange ko Yàlla teral moom nit ba def ko nit, loolu lay xool, waaye soxlawuma li mu def, ginnaaw nit la rek baax na. Waaye ñun nag moom ku ci gis nit yaa ngi xool leneen looy xool lu dul nit ki, ak fonk gi ko Yàlla fonk doo ko xool sax. Nee na sëñ Fallou nag loolu képp lay xool ci nit.